Bu taxaw di ñaan aide, di ñaan dimbal bay jooy, ay rangooñam di génn pour ñu dimbali ko rek mu faj ay bëtam. Yaa ngi dégg? Barki Alxuraanul Karim, ban ko waree dimbali dafa yàgg, mais faaw mu génn def vidéo jooy ci kanamu écran yi, Sénégalais yi gis ko, seen yaram daw, ñu doo koy dimbali. Pourquoi ngeen war koo dimbali bu yàgg? Gars yi, soxor baaxul, iñaan baaxul. Bis bu jot nga gis ku takk jabar financé ay 7 millions wala ay 18 millions ci benn jour. Loolu ni nga ciy financé, mënoon nga koo wàññi rek am ñoo ci dimbali. Àdduna amul solo, koo tene dee ko dimbali. Yàlla mi la jox ba nga am, moom mu xañ ko mu ñàkk. Bu ëllëgee mën naa wëlbati ay mbiram, moom mu am, yow nga ñàkk. Loo dul imaginer mukk. Dimbalante leen te Yàlla tax. Baye Fall mi, ba ngeen ko waroon dimbali dafa yàgg. Waru woon a génn sax di jooy, di jooy, di jaay ndimbal ci di jooy ndimbal ba léegi dafa ñaaw. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Defe naa yéen ñëpp seetaan ngeen ko, lu daw yaram. Baye Fall bu wiiri wiiri bu taxaw di ñaan aide, di ñaan ndimbal bay jooy, ay rangooñam di génn pour ñu dimbali ko rek mu faj ay bëtam. Yaa ngi dégg? Barki Alxuraanul Karim, ban ko waree dimbali dafa yàgg, mais faaw mu génn def vidéo jooy ci kanamu écran yi, Sénégalais yi gis ko, seen yaram daw, ñu doo koy dimbali. Pourquoi ngeen war koo dimbali bu yàgg? Gars yi, soxor baaxul, iñaan baaxul. Bis bu jot nga gis ku takk jabar financé ay 7 millions wala ay 18 millions ci benn jour. Loolu ni nga ciy financé, mënoon nga koo wàññi rek am ñoo ci dimbali. Àdduna amul solo, koo tene dee ko dimbali. Yàlla mi la jox ba nga am, moom mu xañ ko mu ñàkk. Bu ëllëgee mën naa wëlbati ay mbiram, moom mu am, yow nga ñàkk. Loo dul imaginer mukk. Dimbalante leen te Yàlla tax. Baye Fall mi, ba ngeen ko waroon dimbali dafa yàgg. Waru woon a génn sax di jooy, di jooy, di jaay ndimbal ci di jooy ndimbal ba léegi dafa ñaaw. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Defe naa yéen.